Asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum le monde entier, salaamaaleykum mbokk internet yi safoo Tacko TV, la lumière du cœur. Et donc ñëwaat nañ seen art, ñëwaat fii nga xamante ne nii mooy parcelle. Daanaka boo xoolee tuuti rek, ñu ngi ci côté pont bi, pont Patte d'Oie, pont 92 bi. Donc ñu ñëw fi nag, fekk fi ndaanaan boo xamante ne nii kenn dootu ko présenté, kenn dootu ko laajte, kenn dootu ko wër, ndax def na ay preuve am, àdduna bi yëpp gis ko. Def na tamit ay liggéeyam, àdduna bi yëpp gis ko. Def na tamit ay loo li nga xamante ne nii le monde bi yëpp di bëgg, muy mi ngi ci TikTok yi, mi ngi ci Instagram, mi ngi Facebook. Ki nga xamante ne nii daanaka dafa nekk ci réseaux sociaux yi di ko toj ba mu nooy. Ki nga xamante ne nii mooy borom néegu aw, boo fa duggee li muy xeeñ, xëy na après dina ko wax. Mu ne la néegu ñaareel boo fa duggee, mu ne la li muy xeeñ, moom dina ko wax après. Mu nekk ki nga xamante ni nii mooy Khadim Temps. Mënees na ko wax Khadim Sarr, waaye tamit boo déggee Khadim Temps xam ni mooy Khadim Temps. Khadim Temps, ñu ngi lay nuyu, di la dalal, di la ñaanal jàmm.
Waaw laay, maa ngi lay ziar, di rafetlu seen teewaay fii.
Dëgg la.
Waa Tacko TV. Site bi ngeen xam ne nii, wax dëgg Yàlla, Géejawaay dara du moom. Ngeen am jom nag, man li ngeen di def, macha Allah. May rafetlu seen teewaay fii ngeen ñëw, muy sama xarit bi nga xamante ni moo nekk fii di Yoro Mbay.
Yoro Mbaye.
Ak Aziz.
Aziz.
Ak Kora.
Kora.
Ñi nga xamante ne duñ jaayul ci réew mi baaxul. Ñu baax lool te nangoo liggéey. Man dama bëgg ko am jom, Yoro, yow.
Dëgg la.
Ma bëgg ko am jom.
Dëgg la.
Mais nag man ak yow, buñ defee émission day neex.
Dëgg la.
Parce que suñuy xool ànd na, te xam nga ma aussi. Te ku la xam moo mën a def ak yow émission.
Dëgg la.
May nuyu sama caméraman yi.
Ndeysaan.
Sama gars yi nga xamante ne duñ jëlul ci réew mi baaxul.
Waaw.
Ba pare nag ñu yor télé. Yéen, nee naa la yoroo leen site internet, yéen télévision ngeen yore.
Dëgg la.
Parce que Géejawaay ca kaw ca kanam.
Dëgg la.
Te mi ngi commencé leer.
Dëgg la.
Gis nga li xew barki démb.
Dëgg la.
Ah.
Waaw.
Ñi bokk Géejawaay, ñi ngi moom Géejawaay par nànk-nànk.
Ñi ñi bokk teen ñooy Dëgg
Dina dem ba laxasooy goj. ngi noonu nag. Ahmed Aïdara tamit moo koy félicité.
Dëgg la.
Ci li nga xamante ni moom la am muy Géejawaay.
Dëgg la.
Mu jël mairie bi, moo ko ciy ñaanal mu jikko ci barke Seydina Mouhamed. Di nuyu ñaari jabaram yi nga xamante ni ñoom ñëpp samay xarit lañ, bëgg Khadim Temps.
Dëgg la.
Doxalal.
Mi ngi noonu, ku ne xam na ni ki ngeen gis dégg ko mu wax mooy Khadim Temps, di Khadim Sarr mi nga xamante ni fi mu toll nii lu mu deful baaxul. Xale yi bëgg ko, mag ñi bëgg ko, lu mu def nit ñi. Léeg-léeg nga dégg sa xale bu naan ma romb benn buntu daal di sone daw, xaw ma nan la ko ci waxeeti. Bës ko rek mu ne pee pop, xaw ma nan la ko ci waxeeti. Mi ngi noonu Khadim. Ma bu nu bëggee, bu nu mënee wax kuy Khadim Temps, maanaam Khadim Temps wala Khadim Sarr, mais dama bëgg ñu dugg ci Khadim Sarr. Kuy Khadim Sarr, kuy fameem, Khadim Temps fu mu dëkk, Khadim Sarr ay magam, Khadim Sarr ay papaam, kuy Khadim Sarr.
Waaw, man nag dongo laa rek boo xam ni damaa jug, damaa toogoon ba mu neex ma, man dama dem Xelkom pour gëstu ji.
Waaw.
Ma dem Xelkom, def fa 7 ans ci Serigne Saliou.
Dëgg la.
Avant maa dem nag, ñoo bokkoon maag yow fu ñu doon liggéeyee métier, muy sama mag. Waa baaxee jàngal ñu métier.
Dëgg la.
Muy menuisier.
Dëgg la.
Ma nekkoon ci moom mi, yàgg na maa teg ci table li ma tàmm kii, mais dinaa fayu. Yooyu nga ma daan yëf yëpp dinaa fayu. Dinaa la sone daw de. Xaw ma dama la sànni xeer daw, xaw ma, mais dinaa fayu.
Ah.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Ma après ma dem Xelkom def fa 7 ans, daa nekk ci àll bi di tëggantu ay gurtu ak yooyu.
Ay gurtu.
Waaw, mais Xelkom moom boo fa nekkee, lépp loo bëgg rek suñu borom dala ciy wuy si.
Dëgg la.
Ma nekkoon fa bëgg aar, di tëggantu, bëgg ko lool nag.
Dëgg la.
Suñu borom nag boole ma ak Abdou Ngom.
Dëgg la.
Ay ñoom Jopin.
Dëgg la.
Amath Temps. May ànd ak ñoom di tëgg. Suñu borom nag mooy xool li ko neex mu def ko ci ki ko neex.
Dëgg la.
Premier morceau bi ma génne.
Dëgg la.
Yow xam nga fi ñu juddoo, ñun marché bu bees lañ juddoo.
Dëgg la.
Mu doy waar lool. Mais boo ci nekkee am loo bëgg rek, suñu borom dalay dimbali.
Waaw.
Ma ne aar laa bëgg, te aar bi nag ba ma ci nekkee ba tey laay sàmb.
Waaw.
Nekkuma ci lu ñàkk fayda.
Dëgg la.
Defuma ci lu ñàkk fayda.
Dëgg la.
Li ma war maa ngi koy def.
Dëgg la.
Ñu ngi góorgóorlu, di génne ay son, di fexe nit ñi di ko bëgg.
Dëgg la.
Ñu juddoo nag fi nga xam ne dafa metti lool, muy Géejawaay.
Dëgg la.
Boo fi nekkee nekkoo góor Yàlla rek, maanaam li nga bëgg doo ko am.
Dëgg la.
Faa nga nekk góor Yàlla.
Di ñafe.
Di ñafe.
Dëgg la.
Xam nga yow, xam nga li ma la wax bu baax.
Dëgg la.
Parce que yow ñoo bokk fi ñu dëkk.
Dëgg la.
Léegi premier morceau, ma ne Abdou Ngom, dama bëgg nga ñëw jàppale ma, ma def benn son ak Jili Sita, Madi Camara, Moussa Ngom ñoo defoon morceau bi, muy morceau Vundang Vundang.
Vundang.
Sa séeri lu mu la jaaral. Mu naan kenn dama bàyyi yaa.
Waaw.
Te bàyyi bàyyi.
Ñëwal.
Saa bu ma soxla ma aj. Saag bi laay aj.
Xaalis, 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 loolu ne xaalis.
Loolu naa aj saag bi yow.
Ku ko gis xam ni moo génnee Vundang ak kër gu ma romb sone daw. Am na yeneen ak yeneen yu mu génne yoo xamante ni donc après bu ñu demee ba ci kanam, internet bi dinañ xam tuuti ci Khadim fu mu commencé et donc tamit fu mu jëm, ak ay projet yooyu yëpp di leen ci waxtaan incha Allah. Et donc Khadim ak sabar, maanaam léeg-léeg da ngay gis koo xamante ne nii day taasu, mais du mën a tëgg sabar. Mais Khadim day taasu, Khadim day fecc, Khadim day tëgg sabar. Ku la defar la, ku la jàngal loolu?
Mais laa yow dara war laa bett. Man lañ ma jàngal sax tariwuma ko, lañ ma jàngal damaa tari ba tari doublure ba.
Ah, da ngaa tari, da ngaa dépassé liñ la jàngal.
Damaa dépassé lañ ma jàngal. Parce que loolu boo ko gisee mooy booy ànd ak nit.
Dëgg la.
Di tëggandoog moom.
Dëgg la.
Da ngay xaar ba mu yeewi la.
Dëgg la.
Te man Abdou Ngom moom ma yeewi.
Dalaa yeewi.
Waaw, yeewi ma.
Ndeysaan.
Ñaanal ma, jox ma ay sabar ne ma demal.
Waaw.
Te loolu dafa raar ci jamono ji. Léegi booy ku ci tëgg benn programme tour rek jàpp nga ni war nga mën a demal sa bopp.
Dëgg la.
Mais du noonu. Ki ñaan fonkur muur Yàlla
Yàllaay maye. Dëgg la.
Abdou Ngom tëgg la ma jàngal.
Tëgg.
Mais li na ci man don la boo xam ne suñu borom moo ko def.
Moo ko def ci yow.
Ba pare may góorgóorlu xam li ma war ak Abdou Ngom ma koy def.
Dëgg la.
Parce que lépp lu na ci man muy aar, Abdou Ngom moo ko ci def.
Dëgg la.
Ma daan fréquenté ko ñoom Diopin Baxdaat.
Baxdaat.
Marché bu bees ca baraag ba.
Ca baraag ba, ca jamonoy ndox yu taaya.
Loolu yàgg na. Ñoom Modou Ndiaye, mu Ndiaye.
Mu Ndiaye borom Plan Jaxaay.
Borom Plan Jaxaay.
Salif borom Japon.
Borom Japon, ay ñoom Nay Modou Mbaye.
Dëgg la.
Bukki.
Bukki.
Prince mel Ibrahima Bukki.
Waaw.
Mu nekk ku baax moom it Prince.
Borom nag yi.
Jaay yàpp rek la xam ak liggéey dóor waar.
Dëgg la.
Ma koy ñaanal jàmm. Moo tax chaque jour métier boo ci nekkee balaa nga cee bouger centimètre, xaaral ba nu yeewi la.
Dëgg la.
Yow fi nga nekk di bay sawaar, bu la neexoon nga dem bu yàgg parce que li ngay def kenn dàqu la ko.
Dëgg la.
Mais mën naa ne dafa am looy xaar.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu mooy gore ak ngor.
Dëgg la.
Wet gore, wetuli ko gore.
Dëgg la.
Doomu aadama boo nekkee ci benn métier nekk ci, balaa ngaa bouger rek xaaral Ñu yeewi la, nga xam ne ki la jàngal bu demee, boo demee xolam day sedd ci yow.
ñu yeewi la. Dëgg la.
Mooy waral boo demee rek par force lépp looy def da nga ciy dégg.
Dëgg la.
Mais mën a goo dara rek day xaaral ma dajale ay booy wut say sabar defal sa bopp. Mën nga saxaar nag mais doo tàkk.
Doo tàkk. Xale yi ni yeewiwul, maanaam ñi nga xamante ni dañuy imposer seen bopp te yeewiwul leen. Ba pare te daanaka bu ñu defee benn affaire, daanaka da ngay xool ni da ngay yow da ngay toog fi nga toog. Maanaam doo ci mën a wax dara. Ndax boo ca waxee te ñu ne da ngaa am looy sa xol lu muy kii.
Dëgg la.
Mais ñu ci bëri yeewiwul leen. Ñu ci bëri yeewiwul leen te yow dañ laa yeewi. Ñi ni yeewiwul, ñi nga xamante ni yeewiwul leen, loo leen di wax pour que ñu dem dootiwaat wala danoo waroon a xaar ba ñu yeewi leen?
Mais lay sàmm, yow sama mag nga.
Dëgg la.
Te da maa yéex a xam.
Dëgg la.
Xam nga li ma lay wax bu baax.
Waaw, dëgg la.
Yow sama mag nga, yaa ma yar, mais danga ma yéex a xam.
Dama laa yéex a xam.
Barke Sëriñ Tuuba.
Parce que tamit man da benn côté bi dama nekkoon ci beneen côté.
Da nga nekkoon ci beneen côté.
Waaw, comme Voilà.
nekk say mbiri bopp. Boo gisee man da nga ma yéex xam mooy.
Waaw.
Yéex fréquentation laay waxee.
Dëgg la.
Mais yow kenn gënumaa xam.
Waaw.
Laay sàmb ci àdduna kenn gënuma laa xam maanaam.
Waaw.
Xam nga.
Boo nee Ndiasse Sarr.
Waaw.
Sa mag la, Maguette Sarr sa mag la.
Laay dëgg la.
Baaxe Sarr sa mag la.
Loolu am de.
Te su may xuusee damay egg ci kilifa yi.
Bul lim ñëpp, gaa yi la ñuy liggéey.
Léegi kon noppi naa, ay ca doxalal.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi moo tax man yow dama yéex xam, mais xam nga ma.
Waaw.
Mais danga ma war a xam, man dama la war a xam.
Dëgg la.
Parce que man ak yow li ñu bokk dafa bari.
Dafa bari.
Xam nga ñi nga xam ne nag yeewu ñu ñu dem. Bu ma sañoon ñu toog ba nit ñi nekkal yeewi leen. Parce que Géejawaay bëri na ay ndaanaan.
Dëgg la.
Mais doo toog fenn ci Sénégal.
Dëgg la.
Ba lim ñaari taaskat boole woo ci Xaadim Temps mënul nekk.
Dëgg la.
Kon sagu Géejawaay laa mën naa ne.
Dëgg la.
Parce que amul lu Géejawaay ndax ñoo ñu dooleel, ñoo ñu jàppale.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kon nag ñi nga xamante ne ñoo fa nekk, nekk ay artistes.
Yu ndaw.
Nañu bokk ndey ak baay, yéenante jàmm. Xam nga?
Dëgg la.
Fonkante, jàppante, bëggante.
Dëgg la.
Yow xam nga ni Géejawaay bëri na ay artistes trop, mais dafa des quoi, comme ni ñu war a mel meluñu ko.
Affinité bi.
Yaay mi ngi noonu.
Affinité bi yaa.
Chaque jour nag dama ciy xuloo, di ci xees, di ci xeex, di ci wax ak ñëpp pour ñu booloo.
Dëgg la.
Defoon nañ fi benn association pour boole gars yi.
Waaw.
Mais xol yi bu àndul, jikko yi du ànd, mënul nekk.
Jamais, jamais.
Faaw xol yi ànd ba pare.
Association boobu ku ko taxawaloon?
Baye Seex.
Grand Baye Seex la. grand
Ku baax la, ku mën a jàppale ay nit a ngi noonu. Koo xam ni Baye Seex moom li ko ñor mooy sa Géejawaay bokk ndey ak baay.
Moom loolu la ci jublu woon daal.
Mais lu ci moom.
Dëgg la.
Dafa am ñoo xam ne bëgguñu booloo. Am na ñoo xam ne seen xol setul.
Dëgg la.
Aar dafa yéeme.
Dafa doy waar.
Mais nañu bokk ndey ak baay rek.
Yow aar da nga ko jàppee comme métier bi nga xamante nii comme tey jii nii fi mu nekk nii, ñii dañuy jaay oto. Ñii dañuy jaay oto.
Ñoom métier lañ ko def. Yow art bi métier nga ko def wala da am na ci leneen looy yëngu lu bokkut ak art?
Boo jàddee nii, boo wàccee suuf pont bi Ouest Foire, am naa fi bitig bu mag boo xam ne maa ko moom, ay parfum lay jaay.
Dëgg la.
Chaque weer 200 000 laay fay ci place bi te maa ngi koy am.
Dëgg la.
Maa ngi kon ñu ngi sant.
Waaw.
Mais nag aar bëgg-bëgg la boo xam ne sunu borom moo ñu ko jagleel.
Kon daanaka fi mu toll nii Maodo ak ñoom Babacar ak ñoom kii bu nu paree da nga leen di may parfum ñoom ñëpp.
Waaye ñii seen parfum indaale naa ko sax, ñu ngi ci oto bi.
Jeena kon. Kon dégg nga loolu, dinañ ko jox.
Loolu du ay wax, loolu ci oto bi.
Yaayu Maodo dalaa bëgg.
Maodo.
Yaayam dalaa bëgg.
Maodo ma njëkk a bëgg. Maodo anniversaire am ba mu doon def, surprise laa ko defal, dem seen kër.
Dëgg la.
Seen waa kër ñëpp bëgg ma.
Dëgg la.
Ma gis muy daw quoi, di sonn, di jënd ay boisson, di def ay yëf. Ma xam ne kii jar naa fonk, moo tax ma téye ko.
Dëgg la.
Ba fi ma ko gis ci àdduna, fu mu mënti doon, turam laay jaar, Maodo direct.
Dëgg la.
Parce que loolu moo ko wane.
Dëgg la. Looy wax artistes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk artistes yu mag yi nekk Géejawaay, Pikine, ñi nga xamante ni xamante ngeen seen biir, parce que tamit affaire bi boo xoolee genre géew la rek. Genre géew la, parce que tamit boo xoolee ku ci nekk ñu ngi bay sawaar. Ku ci nekk mi ngi def li muy def, mais ñi des fois ah gars yi dañuy xool ki jël def lii benn affaire, créer benn affaire, ñeneen ñi jël ko, ñi nga xam ne ñoo féete kaw jël ko, ba pare ñu nekk ci réseaux sociaux bi, kii naan maa ko génnee, kii naan maa ko génnee. Loolu loo ciy wax?
Alors dama ci njëkk a jël kii sama bopp quoi.
Exemple ci sa bopp.
Exemple sama bopp.
Dëgg la.
Mosoo gis Khadim Temps génn dara ba diw ne maa ko moom.
Dëgg la, sa yëfi bopp ngay créer yow.
Waaw.
Waaw, da ngay làqatu ci ruq.
Kon tënkal naa la wax ji.
Dëgg la. Sa première single. Daanaka boo xoolee, bu nu xoolee, am na fu ma la gisoon nga nekk ci kaw, ma naan la defal nii, pourtant boo defee lii nga am benn pas bu dégg. Boo toogaloon daanaka premier single bi liggéey na ceeg yow lu bari. Mu nekk studio Tafa Sock.
Tafa Sock.
Ah, Père Mori, fan ngeen xamante ba mu ñëw, donc ñëw commencé joob ak yow ci wàllu taasu, mu lay jox ay kii, ay affaire, parce que tamit taasu boo xoolee lu ci bëri. Mën nga koy taasu par nga jàpp ko par cœur, maanaam jàpp ko ci sa xel. Ñoom ñoo xam dañ leen di bindal. Yow dañ la bindal jox la, wala dalaa danoo ñëw rek nga ñëw rek tari noonu?
Man nag benn son lañ ma mës a bindal, jàpp ci quoi, jàpp ci bind bi. Mais nekkul ne dañ ma bindal sax lépp.
Lépp.
Waaw.
Muy ban son?
Yàpp yàpp ñay. Nga géej ci sel ci jox ci say dëkkandoo yàpp yàpp ñay.
Mooy foqale bi.
Foqale. Père Mori moom moo bindaloon loolu.
Dama laa topp nag.
Damaa topp. Père Mori moo bindoon loolu.
Dëgg la.
Mais nag dama koy gërëm parce que ku baax la.
Dëgg la.
Lépp lu Thiat Seck way, Père Mori moo ko bind.
Dëgg la.
Mu nekk champion, nekk ay.
Mi ngi jàppale waa Géejawaay.
Mi ngi jàppale waa Géejawaay. Waaye man nag sunu borom damaa may loo xam ne nii man damay créer.
Dëgg la.
Di xalaat dara tey, léegi léegi rek am na lu ñu def fii maag yow.
Lu nu créer.
Dana xew, maa la ko waxee fii incha Allah.
ci Kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Affaire bi loolu la quoi, da ngay fexe di xalaat lu nit ñi bëgg.
Dëgg la.
Mais man d'accord ma ñu def benn morceau sonn ci lool, nga xëy njëkkante dem def ko.
Dëgg la.
Parce que maa ngi dégg gars yi di wax yooyu quoi, ay diwa moom, diw moom.
Diwa moom lii, diwa moom lii.
Waaye nag képp ko moom xam nga.
Dëgg la.
Parce que man wax dëgg Yàlla mbiri jàmbur du ma ci tàmm ma di ci wax, waaye li ma moomal sama bopp moom dinaa ci wax. Du dëgg?
Dëgg la.
Te maa ngi créer di fexe muy neex nit ñi.
Dëgg la. Dama koy faral di wax, ku ne xam na ni dama koy faral di wax, maay doomi diw ak diw ràkkal la.
Taxut a doon diw.
Waaw, da ngay fexee doon diw.
Ba ku la diwoon niin.
Waaw, ku la diwoon niin, koo laal tamit mu niin. Da ngay fexee doon diw, parce que loolu tamit dafa, parce que job dafa baax ci artiste bi nga xamante ni day tëju di liggéey, di liggéey, di liggéey. Mais fi nga jóge ak fi nga toll nii, distance bi, maanaam différence bi. Maanaam ku ne xam na ni boo jógee ci lii, boo yéeg escalier da ngay yéeg di dem, di dem, di dem. Am na ñoo xam ne nag ci estancerie bi la ñuy jaar rek dem yéeg ñoom benn yoon. Mais am na ñoo xam ne dañuy yéeg ci escalier yi di def ndànk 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 ba instant bi fii nga toll nii, liggéey bi fan la toll nii, projet yi fan nga toll nii ci.
Mais escalier moo gën a wóor.
Moo gën a wóor te dalay mayaale sax tànk yu baax.
Mu ngi noonu. Te yow xam nga ni man simbu naa.
Simbu nga.
Gaynde.
Waaw, takk nga bàyyi.
Lang naa super.
La.
Dawal naa saret.
Mais yow bu ñu xoolee yow ci buntu si super Pikine fi ñuy gaare nga dëkkoon.
Waaw.
Yow boo langee super kon yow wàcce nga.
Moo tax man la affaire War na.
te it boo dawalee oto. Normal na.
Dëgg la.
Dëgg la.
Parce que jaar-jaar dafa baax.
Dafa baax.
Nga tey boo xëyee ne teel.
Waaw.
Say morom dinañ daje bëri lool.
Dëgg la.
Laay sàmm taxaw. Artiste yëpp taxaw.
Dëgg la.
Amut playback de.
Waaw.
Kenn ku nekk ñu ne la tari.
Nga tari nga war a tari.
Waxal.
Dëgg la.
Ñu ne la wax, ñu ne la kii diwa tudd, dañoo bëgg nga wayal ko.
Dëgg la.
Moo tax ne way de.
Dëgg la.
Amul far yow lay de.
Waaw. Maanaam lu mu war a gëstu la daal.
Da ngay gëstu.
Dëgg la.
Man nag Yàlla dimbali na ma, dama ba nii damay gëstu, ba nii maa ngi jàng.
Dëgg la.
Parce que maa ngi sóoraale ëllëg.
Dëgg la.
Di sóoraale tamit lu ñëwagul.
Dëgg la.
Mais premier son bi nag mooy Vundang Vundang.
Vundang, deuxième bi.
Deuxième son nekk góor day dëgër këcc.
Waaw.
Jigéen dafay nooy.
Waaw.
Di dem salon.
Ah.
Non non. Ki jël ka jaawaar, loolu mooy deuxième son.
Troisième.
Troisième son nekk yàpp yàpp ñay.
Waaw.
Nga gejj ci seen ci jox ci say dëkkandoo, yàpp yàpp ñay mooy ñaata? Troisième.
Quatrième.
Quatrième, kër gu nu romb sone daw. Nga naan ko tin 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 doo xalaat rek jag boobu nekk quatrième. Cinquième.
Cinquième bi mooy ban?
Ma def morceau Baye Fall.
Waaw.
Naan sëñ Bamba kàbbar ga mu kàbbar ca boori tisbaar, génn góor du ko tollanti moo di mbër. Xolal Bamba du fi jóg te ay jëfam du fi jóg.
Dëgg la.
Lay dëgg du fi jóg ndax garab la mu fa jëmbat. Laay sàmb yow mii dëkk Tuuba moo la gënal.
Bilaay.
Nga dëkk sama kër fee ca Amérique mbaa États-Unis.
Ah.
Muy ñaata? Six.
Muy cinq.
Non, six.
Six. Ayca.
Muy six.
Waaw.
Ma def dikkale.
Dikkale.
Dikkale c'est pas bon, dikkale dikkale c'est pas bon. Jikko ju doy waar tey changé, xanaa kii du moom soppeeku, jikko ju doy na waar.
Muy sept. Dëgg la.
Bul di jànni, bul di toroxal bànni Adama laaw, buur bi moo di kinu moom, bul ko sàggane, billaay billaay jëkkër sang la.
Dëgg la.
E booy fonkal ni jaay doon na di la war cee jigéen.
Waaw.
Naan ko maa la serse ba mu neex ma, ma roof la aimé.
Waaw.
Jële ko këram indi ko sama biir kër, waa du fi dugg. Gars yi naan ankay war na fi dugg. Ñaata? Huit.
Sept.
Sept, ah.
Waaw, huitième bi.
Ma def corona lakk na dëkk bi, ku fagaruwul ma fagaru, bul joxe loxo, bul toog ci mbooloo, bul wëri ndaje, toogal sa kër. Ndax ko sëñ bi docteur bi digle, buñ ko defee buur bi mën nañu musal ngir Yàlla. Booy ti sooli neen nii boo sëqat wut sa busuwaat naan sentir nga corona, bul jug fi nga toog, wooteel ci 15 15 ñu jël si la. Yaram bu tàng gaaw a sonn dëkke sëqat, wooteel ci 800 00 50 50, mën na la musal, yóbbu la ci gox ba la gën a jege mu gën ci yow. Hey, restez chez vous, je suis chez moi, toog leen seen kër, loolay dëgg. Ñaata?
Boobu mooy huit.
Huit.
Waaw.
Ma def gu aaw boo fa duggee moo jooju. Ñaata son? Neuf.
Neuf.
Ci xale.
Ci xale.
Six clip.
Donc internet bi dégg ngeen ko, Khadim Temps ngi nii. Donc lii bu ko waxul woon ñu ci bëri duñ ko xam. Donc yaakaar naa ku dugg ku dem ci YouTube bi di nga gis ay lim liggéey mu def yu neuf son, def quatre clip wala cinq.
Cinq clip.
Cinq clip. Loolu kuy caaxaan du ko def.
Ak ay featuring.
Ak ay featuring.
Te nag def naa ay fit ay décembre def nañ benn.
Waaw.
Day génn.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Yow kay may ma rek, maa ngi ñëw, dama lay Ah, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
May naa la jëlal.
Xaadim may na ma, dama bëgg a continuer tuuti rek. Ah, mi ngi noonu. Mais yaa kii Momo Dieng. Dama gis nga def ak moom benn duo bu garaaw, nga naan soo feebaratee.
Naanal suppu ren ak suppu daaw, boole ko mbaxal naan ko.
Mais suppu ren ak suppu daaw, suppu daaw boo ko bëggee boole ak suppu ren, Xaadim, loolu du doy waar.
Non, day doy waar. Tooy tooy bu dul faju kay moom da ngay fexe naan suppu ren ak bu daaw rek, tooy boo xam ne moo du wér.
Suppu daaw dina doy noonu, suppu daaw nu muy mel.
Léegi nag
après ñu ko lijjanti. Yàgg moom.
Ah.
Fan ngeen xamante?
Momo Dieng, dama ñëwoon soirée bëf.
Dëgg la.
Benn soirée bu mu doon tëgg, ma ñëw bëf toj soirée bi nag, ñëpp kontaan.
Dëgg la.
Ñu pare, manager am jël sama numéro ne ma dañ la sentir ci groupe bi quoi.
Dëgg la.
Parce que yow liñ bëgg mën nga ko def.
Dëgg la.
Man leen aci amul problème.
Dëgg la.
Ñu tëgg soirée woo ma dem toj soirée bi.
Ba mu nooy.
Léegi nag après ma bokk ci groupe bi di liggéey ak Mohamed. Mu nekk ku baax.
Pare mën a way.
Waaw, mën a way trop, kenn daa ko way Sénégal.
Ba pare li ma gën a neex ci moom mooy boolewul dara ak i wax, moom doo ko dégg ci dara. Artiste plein la, ba pare mën a way. Moom daa judd ci way, daa judd ci way, mën a way.
Léegi nag mooy liggéey ak Abdou Waxaab, Waxaab borom Pikine.
Borom Pikine.
Semaine bi passé la jënd oto bu bees tàkk, moom it may ma ko.
Ah.
Barki Seydina Mohamed.
Dëgg la, moom kay leer na naañ.
Oto bu bees tàkk, fii laa ko jëndee. Fii ci ñoom Yoroog ñoom Kora.
Dëgg la.
Sama gars yi Aziz, ñi nga xam ne lu ñu jaayal ci réew mi baaxul.
Dëgg la.
Fii laa ko jëndee, xam nga.
Oui.
Ma nekk ak moom di liggéey studio Lamp, Lamp fa la nekk, Lamp Fall mi nga xamante ne yow xam nga ne lu mu sonorisé wul baaxul.
Baaxul. Dëgg la.
Ku bëgg son bu baax ci moom ngay dem. Ñu jóge fa, Baba Meng fa la nekk.
Baba Meng.
Ak Mariama.
Moom dinaa ko seeti sax. Waaw.
Baba faaw nga seeti ko.
Baba, xaar ma de.
Waaw.
Xaar ma, maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw Pikine ginnaaw raay.
Mu nekk jàmbaar, mën a way trop, nekk jàmbaar, nekk champion.
Mën a way ngi Dëgg la.
Xam nga man daal maa ngi ci waar wi, maa ngi liggéey.
Booleeg pat di job parce que Waxaab kenn du nekk ak moom di ragal.
Di ragal, dëgg la. Moom day jàppale artistes yi nekk ci banlieue bi.
Waaw.
Leen di jàppale.
Te nag man damaa bokk ci label ba.
Dëgg la.
Am na ñeneen ñu fa ñëw ay Sunu label.
Label bi nu mu tudd? Ah, sunu label.
Abdou Aziz Ndiaye géwél bu silvissé nekk fa.
Waaw.
Di liggéey liggéey bu rafet.
Dëgg la.
Man daal maa ngi foofu ba suba ak ginnaaw suba, man maa ngi ci label bi parce que artiste da nga soxla jàppale.
Dëgg la.
Te tey ngay def son, fayoo son, fayoo clip, fayoo fecckat, loolu dafa neex.
Dafa neex.
Mais sama son yi ma daan def yëpp, maa daan defal sama bopp lépp ba Yàlla boole maag ku mel ni Waxaab. Kon nag dama koy téye nag bu dëgër.
Waaw.
Mooy ci moom.
Donc Waxaab, ñu ngi lay sant di la gërëm ni nga téye Xaadim mi nga xamante nii ñoo bokk benn banlieue bi nu dëkk muy Géejawaay. Mais Géejawaay bëri na ay artistes. Bëri na ay artistes mais génnuñu quoi. Lu waral loolu?
Ah, mais
Liggéeyuñu wala danoo topp seeni xalaat?
Non, sunu borom day dogal loolu. Sunu borom des fois mooy def yooyu. Mais tamit nag sa waay lépp fii tamit da cee bokk. Xol bu nice.
Maanaam xol, waaw.
Doomu aadama bu sa xol nice.
Ouverture la.
Xol ouverture la.
Barke Sëñ Tuuba.
Ma tey la wax rek, xam nga tey mën nga def affaire nii, ñeent def ñeenti émission, juróomi émission, mais képp playback ñaata yoon laa playback? Yow da nga may woo sax man la maay def playback.
Dëgg la.
Te playback 500 000 lan lay fay.
Dëgg la.
Barke alxuraanu ko 100 000 lan lay fay nga dem playback ñëwaat.
Dëgg la. Dëgg la.
War naa playback waaye MG sax semaine bi di ñëw, incha allahu rabbi.
Incha allah.
Ñoom it ñu nekk samay nit, war naa fa playback. Mais lay sàmm.
Waaw.
Yow lépp dina leer ndax maag yow nekkul luy jeex.
Incha allah, ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Mais bu nu mënee wax, kan mooy sa royukaay Géejawaay? Kan nga xam ne moom nga teg bët, maanaam koo xamante ne nii tey boo kii nga ne kii su ma ko toppee, su ma ko suivre, dinaa dépasser fii ma nekk. Ci Géejawaay nga ko, ci Géejawaay la ne wala Parcelle wala ci kan nga teg sa bët roy ko, maanaam ni kii mooy sama royuwaay?
Yàlla bindul koo xam ne nii maa ngi koy roy di wax dëgg Yàlla ci aar amul.
Maanaam ki nga xamante ne nii, maanaam waxuma nga toppandoo ko ci ay way. Maanaam comme tey exemple ma ni Xaadim Temps mii kat nii mu mel nii, maanaam moom sama kii la quoi, sama royuwaay la, ni mu civilisé, ni mu amee xaritu ak nit ñi.
Géejawaay?
Waaw.
Non, dëkkul géej am. Ah, man wax dëgg Yàlla.
Ah, dëkkul Géejawaay.
Non.
Ah, dëgg neexul.
Man sama bët ci kenn laa ko teg koo xam ne nii du sax teg bët.
Muy kan?
Mais ma fonk ko ci li muy def, muy Wally Seck.
Dëgg la, maanaam royuwaay la.
Ak Youssou Ndour.
Royuwaay.
Ay royuwaay. Ñoo xam ne tey bëgg nga fi ñu àgg suñu borom àggale leen fa.
Dëgg la.
Bëgg naa lool quoi.
Incha allah, day Yàlla da koy def.
Ndax Géejawaay gee ñu nekk bëri na ay ndaanaan, bëri na ay artiste trop, macha allah.
Dëgg la.
Mais nag mën naa ni gisuma fa koo xam ni moo ma def nii ba ma war a mën a taxaw di
Di roy ci moom. Dëgg la, dëgg la. Léegi nag damay retourner tuuti rek, tuuti rek damay retourner. Et donc nga doon ànd ak sa benn xarit boo xamante ne nii moom tamit dañ ko doon wax turam ba pare boole ci temps.
Man maa tax mu def loolu, sama xarit la.
Waaw, ñu yow it nga def.
Muy Amath Temps wax.
Waaw, muy Amath Temps bi nga xamante ne nii moom it day bay waaram.
Amath Déggante nañ téléphone semaine bi passé.
muy Xaadim Temps. Semaine bi passé.
Bële.
Mais fan yee moom it dafa génne woon benn single.
Ku baax la, xol bu rafet.
Dëgg la.
Mu ne man bu ma soxoroon du ma jël Amath Temps di ko tudd, di la tuddee sama bopp.
Dëgg la.
Barke Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Ku baax, ku ñàkk ki ñaan.
Amath Temps.
Bëgg Xaadim Temps. Géejawaay bëri na ay ndaanaan.
Dëgg la.
Yu mën li ñuy def. Thiat Seck mi ngi fa di toj Géejawaay. Serif Gueye mi ngi fa mën a tëgg trop, mën a ambiance, kenn du moom. Mu nekk mag joo bu baax. Mag joo xam ne mën naa ne civilisé. Ñi ko bëgg ñu bëri Géejawaay moom moo tax. Parce que ba muy tëgg di civilisé di def ba mu baax, benn xale jugagul.
Dëgg la.
Ma koy ñaanal aaram suñu borom def yokk ko ba ca kaw a kaw a kaw.
Ca kaw a kaw a kaw. Mais bu ñu mënee wax yow, ban jour nga mës a am lu la naqare ci wàllu ci sa carrière, ban jour nga ko mës a am?
Man ji Gàmbi, man ak Jeyla sama doom.
Dëgg la.
Jeyla mi nga xamante ne lu mu way maa ngi ci. Lu ma
Xaar, li ma neex ci yow mooy da nga bëri doom.
Ma bëri doom, mais Jeyla moom nag moo ci raw quoi. Te saa dama jël décision jàppale ko.
Dëgg la.
Jeyla waykat, awatuma kenn, maa moom sama bopp, mais Jeyla maa ngi ci ginnaaw, maa ngi koy dooleel.
Yaa ngi koy dooleel, maanaam sa mbokk la ci banlieue bi.
Non, sama doom la ba pare damaa bëgg jox ma cër. Jeyla du yow journée woo ma ne ma papa noo def noo
Mais Jeyla maa ngi ñëw de.
Non, loolu dangay def par force naa
Jeyla damay ñëw. Jeyla moom it ku yaru la tax.
Xam nga ñu dem Gambie ji fa concert, man ak Jeyla lañ jëloon ak Manumbe ak Ñànku.
Waaw.
Concert bi jeex, ñu def ci hôtel bi 10 jours yoo xam ne ñëwuñu Sénégal, ndax li waral loolu ki ñu doon tëggal concert bi dafa pare dem.
Ah, fayu leen.
Gisuñu ko, ñu nekk ci hôtel bi.
Dëgg la.
Nekk moom lu metti lañ dund foofu. Ñànku dafa mujj mer dem ñibbi, Manumbe noonu.
Mujj gi ñu génn suñu valise yi teg ko ci buntu hôtel bi.
Dàq leen.
Parce que waa ji dafa waxoon ni fay na hôtel bi, te hôtel bi journée 70 000 ngay fay.
Allahu akbar.
Kenn nit ku ne.
Keroog comme joomi ngeen.
Jommi nañ moom. Lu mel noonu musul am, hôtel Tamala.
Dëgg la.
Metti woon na trop, waaye nag artiste du ñàkk ngay jaar ci ay jaar-jaar.
Jaar jaar daf ciy baax.
Da cee baax.
Dëgg la.
Parce que même ménagère yi jeelaa yaas ak seen ménagère bi nee na bu leen géyee te foofu mi ngi fees dell.
Dëgg la.
Mais producteur bi dafa pare dem, kenn gisu ko.
Jommi ngeen jour boobu.
Waaw, mais aar yooyu da ciy baax.
Da ciy baax pour nga xam.
Aar da nga war di tumranke.
Dëgg la.
Pour nga xam, mais boo tëbee tëbee rek affaire yi di neex di neex, doo xam après nu muy demee, parce que loolu ma def noonu am na lu ma jàngal.
Da lay jàngal.
Lu bëri jàngal na ma ko.
Balaa ngay dugg ci hôtel, dañ koy fay ba mu leer, jox la contrat bi.
Moo ngi noonu.
Dëgg la. Jour bi nga xamante ne nii ci nga gën ci nga amee bànneex ci aar. Jour premier jour bi nga ci njëkk amee, maanaam ñu nga am ci loo xamante ni jour bi mu dalay leer ne yow bi nga toogee tëdd nelaw, sa xol sedd na sedd boo xam ne mënoo koo toloo rek quoi.
Premier son bi ma njëkk a def rek, suñu borom def ñëpp bëgg ko.
Waaw.
Te nit def na fi son di fay télé yi pour ñu tegal ko clip.
pour ñu teg ko, dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Mais boo defee lu neex nit ñi, loolu sant Yàlla la.
Dëgg la.
Premier morceau bi ma njëkk a génne damaa neex parce que dafa génn, àdduna bi yëpp bëgg ko, ba tey ba tey du xewi.
Du xewi.
Xew moo dem bu borom xew bi jugee di nga ne ko sa série lu mu la jaral par force.
Dëgg la.
Kon loolu sant Yàlla la.
Loolu dafa neex. Mi ngi noonu ñu àndoon ak Khadim Temps mi nga xamante ne nii fi mu toll nii daanaka bu téewul bës bi tamit daanaka gàddu na ci tuuti. Te ba pare bokk ci daal ci uuf moom téye na ci lu bari. Fi mu toll nii daanaka boo xoolee TikTok yi ñu ngi TikTok, boo xoolee Instagram ñu ngi Instagram, ñëpp a ngi doxal ba mu nooy. Ah, mais fii ñu ñëw nii fan la fii ñu ñëw fii?
Fii nag mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk fii di jaay oto, ku ci mel ni Yoro Mbay.
Yoro Mbay.
Aziz.
Aziz.
Ak Kora.
Kora.
Kora baax lool. Kora nag boo fi ñëwee bëgg oto sax mën naa ne da koy nooyal ba mu nooy nepp, jàpp ci, Yàlla na seen jàmm yàgg.
Dëgg la.
Oto bu ma yor ci àdduna ñoo ma ko jaay. Yow it war nga fi am oto, caméraman yeeg ñëppay am oto incha allah.
Mi ngi noonu, caméraman yi dinañ am oto, dinaa am oto ci kàttun Yàlla ci ñoom Kora. Xam nga ne Kora moom daanaka daa tënk lu bari.
Dëgg la.
Bu nu mënee wax ni waxtu bi mi ngi ñuy xoj. Ah, daanaka boo xoolee émission bi ngi ci càppaandaw li. Léegi yow da ngay nuyoo ñi nga xam ne say safoo lan, say faale lan, nga sant leen, gërëm leen, ba pare nga wax ci dernier son bi nag, nga ñam ci tuuti. Ah Maodo, loolu nga bëgg. Ah, loolu la Maodo bëgg. Nga sant gërëm, ñu tàggatoo. Su ko defee après, su ko defee yeneen i jamono mënees naa fekkaat la ci sa biir kër wala ñu fekkaat la feneen rek.
Waaw.
Waxtaan ak yow parce que tamit ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Affaire yi gën a saawan baawan avancé te ci xol lañ koy waxee. Waaw, parce que tamit ku la xool xam ni jobkat nga vraiment. Dëgg neexul.
Numéro bi nag dama leen ciy jiital yéen.
Waa Tacko TV.
Di leen félicité waa Tacko TV.
Waaw, wiiri nañ nag ay grand tour.
Waaw, parce que Loolu seen chauffeur bi la.
jaar nañ ci géej gi. Jaar ci pont yi. Jaar ci terrain ak opes bi. Jaar ci suufu oto yi. Oto yi galañ ñu léegi santal te gërëm.
Mais gërëm bi dama leen njëkk a gërëm.
Dëgg la.
Di nuyu seen chauffeur bi ngeen àndal.
Mu Yirim.
Yirim, di ko bëggee. Di nuyu suñu caméra woman bu jigéen bi.
Dëgg la.
Di ko ñaanal jàmm, suñu borom defal ko jàmm.
Dëgg la.
Di nuyu sama gars yi.
Babacar.
Babacar.
Maodo.
Ak Maodo.
Nu mu tuddati? Astu.
Ak Asu Temps.
Soo ngi nii borom boulangerie l'an 2000 bu Kër Massar.
Asu Temps gi.
Asu Temps.
Borom boulangerie l'an 2000.
Donc ñuy tàggoo rek di béggee sama technicien yi. Maodo Ndiaye, Babacar ak as soxna Asu mi nga xamante ne nii moom mooy borom boulangerie l'an 2000 ca Kër Massar. Di béggee rek, di béggee sama gars yi nga xamante ni ñoom njóogu ñi nga xam dañ may solal des fois, di ma jox yére yi may solo. Di gërëm sama cousine bi nga xam ne moo nekk fii ci Colobane. Muy soxna Xujja mi nga xamante ni fu ma tourné mu dóor ma 5 mètres tissu. Ne ma ñawal fii may waxee ak yow, dugal la ma la jox na ma 10 mètres, maa ngi koy ñaw. Jox na ma bu rouge bordeaux ak bu gris. Maa ngi koy ñaw. Moom ku baax la ci man. Di nuyu Pape Ndëri mi nga xam ne moom it daf may solo 31 décembre bi, ku ne xam na ni Maodo daa tiit. Dama Pape Ndëri bi nekk marché bu bees.
Ah, ok.
Moom day jaay ay sañse. Donc maa ngi gërëm sama sëriñ, sëñ Mama borom tawfiix bi nga xamante ne nii, ah, moom daf may ñaanal. Di gërëm sëriñ Xaadim borom Daara Jolof.
Waaw, Xaadim borom Daara Jolof.
Borom Daara Jolof.
Waaw.
Moom maa ngi koy gërëm, sama xarit la. Daf maa bëgg, daf maa gis rek bëgg ma.
Xaadim ku baax la.
Xaadim ku baax la.
Xaadim Sarr.
Donc di ñaanal ñëpp jàmm. Ñi nga xam ne nag ñoo gañe maire yi, donc li ñuy xaar ci ñoom nan ko def, ndax ku ne xam na ni gox moom boo fi nekkee ba gañe ko, li ñuy xaar ci yow nan ko def. Ñi perte nag Nanu gën a job, xam ne tamit bëgg seen gox moo taxoon ñuy sonn.
Dëgg la.
Et donc di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama waa famille, sama famille yi nekk Europe, di ñaanal sama xarit, sama waa famille yi nekk bitim réew, di ñaanal sama xarit yi nekk bitim réew, sama gars yi ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen bëggee, di bëggee sama caméraman yi ak sama caméra, sama nu mu koy waxee, caméra woman aso, caméra woman. Bëggee di bëggee Maodo, moom da moom sama xarit dafa maa bëgg. On ko Maodo moom laay tëjee, on ko Maodo.
On ko Maodo.
On ko Maodo. Am na ay dara danaan suñuy 500 000. Suul gaz du ko tere xeeñ.
Dëgg la.
Moom daan ñu tëjal, mais man dama naan on ko Maodo.